Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Naaw loolu.
Nawet bi cat na.
Nawet bi cate na.
Ñu ñaan suñu borom.
Nu ñaan sunu borom.
Mu wallu nu ak ndoxum jàmm.
Mu wallu nu ak ndoxum jàmm.
Nawet bu barkeel juddu ca.
Nawet bu barkeel juddu ca.
Loolu mooy ñaan gi.
Loolu mooy ñaan gi.
Jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Waaw, moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Su ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Waaw, moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. Su ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Moo ko fi nekkal tey, moo ko wutu ci jataay bi. Ñoo leen ñi fi doon jaar ñëpp, moo leen wutu ci jataay bi.
Maa ngi taxaw fi sa gannaaw, jublu la wan ñeneen gannaaw. Foo mën a jëm yóbbu ma ga aaw. Yàlla ak sa barke maa la gëm, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Maa ngi taxaw fi sa gannaaw, jublu la wan ñeneen gannaaw. Foo mën a jëm yóbbu ma ga aaw. Yàlla ak sa barke maa la gëm.
Maa ngi ñaan sunu boroom miy def ak a dindi ci barkeb sëriñ bi, mu def jàmm ci réew mi. Maa ngi ñaan sunu boroom miy def ak a dindi ci barkeb sëriñ bi,
May réew waa réew mi jàmm.
Mu may waa réew mi jàmm.
Yàlla ak sa barke maa la gëm. Maa ngi taxaw fi sa gannaaw, jublu la wan ñeneen gannaaw. Foo mën a jëm yóbbu ma ga aaw. Yàlla ak sa barke maa la gëm.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.